Sama gars yi, ñu ñëw ak yéen ci mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Mbour. Kii benn commerçant la. Commerçant bi dafa am benn xale bu jigéen bu mu doon génnal, ñoom ñaar ñu xaw a yàgg tuuti, ñu dem ba ci diggante bi nag am ay ñagas-ñagas. Fi ne nii nag moom commerçant ba moom mu ngi ca loxoy yoon. Li ko waral mooy dafa dogaale benn faru corom boo xam dañoo bàyyante, daal di koy dogaale, yoot ko ak birig mool, dóor ko ko, waaja daanu, mu topp ko dóor ko ba damm loxo bi. Ñu ni déetawaay, waaja di ko football ci digg mbedd mi. Loolee sax daal di yegg ba ca loxol takk der yi, ba fi ne ni moom waaja mi ngi ci guddi gu bët setagul. Lépp nag li ko waral moom mooy fiiraange gu ëpp. Sama gaay yi, ku ci nekk si yéen nag naan waa mbir mi nan la demee. Mbir mi mi ngi xewee ci diwaanu Mbour. Mbir mi mi ngi xew ci mois de juin bi ñu weesu, 22 heures moo jot, guddi na. Mbir mi mi ngi tàmbalee ci bi commerçant bi liggéeyee ba wàcc. Commerçant bi ngi wuyee ci turu Dee Diop. Moom ci boppam dafa dem jaay ba wàcc. Bi mu wàccee ba tëj place am, daal di jël saagam di ñibbi. Naka muy dox di dox di dox di dox, si la séenee N D D Diop, N D D Diop, maanaam moom D Diop moo seen coroom ba nga xam dañoo bàyyanteel ñoom ñaar, mu ànd ak beneen xale bu góor lëngoo di dem. Waa ji toxoñuwaat ni kii de du moom, waaye nag effectivement moom la, ndax bàyyante nañ ñoom ñaar. Ndaw si am na beneen waay, waajooju nag mooy wuyoo ci turu Aka. Moom Aka ci boppam ànd ak xale bu jigéen bi di dem, mel ni dara xewul. Boobu xamul ni ci ginnaaw loolu beneen waay ma nga mer ba fut, mooy Dee Jóob. Dee Jóob daal bàyyi na ba xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi di dem, mu for birig topp leen, di dox di dox di dox ba siq ak ñoom rek, xàcc ci mool bi rek dóor ko waaj ci loos, waa ji daanu, ñu yuuxoo dee naag deewul. Xale bu góor bi di Dee Jóob jàpp waa ji di ko dóor ay kurfañ, di ko dóor ay kurfañ ba waa ji ni laaj, mu commencé ko football ci faar, di ko dóor ci faar, di ko diri ba waaja loxo bi damm. Ca noonee la sapeur pompier daal di ñëw ci bërëb ba. Boobu diri na ko ay mètres yu bari. Xale bu jigéen ba tëb affolé di yuuxu di daw di wuti wàllu. Ñeneen ñiy romb, ku ci nekk dugg ci mbir mi téye sawaay. Moom Dee Jóob mu teg saak ba fee, te pourtant li mu yendoo tey mooy recette bi yëpp mi ngi ci biir saak bi, waaye faale ko. Ci ngay xamee ni fiiraange moo am doole, fiiraange moo bëri doole, ndax ku ne sax mën naa am nga fiir, waaye tamit nga ànd ci ak xel, ndax li mu def réccu rek la ko juróol, te mën na cee ñàkk leneen encore. Ndax bi nga xamee ni lii am na, saak ba moom Yàllaa ci def sutura ba mu jotaat ci, ba ay njabootam jëlaat saak bi. Mais saak bi moom xaalis la defoon, bàyyi na ko fa, songu waa ji, te bu yoroon leneen it noonu la koy sànnee. Songu waa ji duma na ko, sapeur pompier ñëw récupérer waa ji ci saas ya. Boobu fekk na xëm na, xàmmeetul guddi, xàmmeetul bëccëg. Da koo dóor ba waa ji ni laaj. Police ñëw, fekk na ñi romb sax dugg ci mbir mi ba téye waa ji ci benn bërëb. Biñ ko laajee lu xew, dañ leen yéen mënu leen a comprendre sax, kii daf maa yab. Ñu ni ko mais daf laa yab mooy lan? Xale bu góor bi xamu ko, muy ku coroy corob ndaw si xamu ko, muy aaka xamu ko. Ki mu xam mooy D A N D D Diop, mooy xale bu jigéen bi la xamanteel. Mais xale bu góor bi moom xamul woon ni ba muy ànd ak coroy waa ji lii moo ko ci nar a fekk, kon du ànd ak moom. Ndax bi nga xamee ni yóbbu nañ ko hôpital, nee nañu xaw tuut mu génn àdduna, waaye nag Yàlla def ci sutura, ndax am na ci ay gaañu gaañu, loxo ba damm na, baat bi ci boppam am na problème, ndax waa ji mënatul a gestu càmmoñ, mënatul a gestu ndeyjoor, mi ngi tëdd benn place, suñ koy buy lekk dañ koy sexal. Loolu xam ngeen ni metti na. Waaye nag bi nga xamee ni loolu am na, aaka ci boppam dañ ko yóbbu ci sa tàng-tàng ba ci hôpital bi ñu naan hôpital Thierno Mouhamadou Mansour Baro bu Mbour. Foofu waa Mbour xam nañ ko. Buñ ko yóbboo ca bërëb ba, ñu daal di koy defal benn certificat médical boo xam ni ab ITT la àndal bu 30 jours, maanaam weeru la mu incapacité temporaire de travail, maanaam 30 fan yoo xam ni jafe-jafe wér-gu-yaramam yi moo koy tee mu yëngu ci wàllum liggéeyam. Xam nga loolu tamit dafa yàgg. Waaye nag gaañu gaañu yooyu foo ko natt weesu na ko, ndax waaja ba mu ca noppee rek dafa jël kayit ba boole ko ab plainte, déposé ko ca commissariat ba. Ci la ñu tegee loxo nag waa ji muy Dee Jóob, daal di koy Yóbbu nag mandat de dépôt. Mandat de dépôt moom, bu ko déggee mooy tëj nañ la. En tout cas noonu ñu taxaw ci kanamu enquête kat yi. Xale bu jigéen bi, bi nga xamee ni laaj nañ ko mbir mi nan la demee, ñu ni ko: "Yow, kii sa far la, moom moo song sa beneen far, dóor ko birig, gaañ ko. Loolu noo ko xalaatee?" Mun leen: "Déedéet, kii du sama far, maa ngi moom ñoo nekkoon, dañoo bàyyante, maa ngi moom dañoo bàyyante, te lii moo taxoon ñu bàyyante. Kii dafa fiir ba du lekk bulet, du lekk sax fiiriir, maanaam foweewul affaire yooyu, dafa fiir. Ma dem ba ci biir na xam ne kii mën na maa yàqal, ndax yàgg na ma koo def, ci la ñu tàggali ko man ak moom, waaye maa ngi moom àndatuñu." Loolee enquête kat yi daal di bind ci kanamu àttekat yi. Commerçant bi moom ci boppam daal nay nangu ni moom moo def mbir mi. Bañ ko laajee, mu ni moom moo def mbir mi, weddiwu ci dara. Biñ ko laajee nag: "Waa yow sëñ bi, lan moo waral nga songu doomu jàmbur, dóor ko birig te mënoon nga koo rey?" Mun leen: "Maa ngi jéggalu, fiiraange gu ëpp moo ma jàpp, damaa meroon bu mu ëpp, seytaane ëpp ma doole, ma daal di def mbir mi, waaye nag maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax." Waaye nag maanaam lim ciy teftal dafa doy waar. Mu ni leen: "Alkaati yi, da ngeen di imaginer rek nga am sa coro, gis beneen xale bu góor di ànd ak moom, ni muy def si xol." Ñu ni ko: "Waa, sa coro woon wala sa coro?" Mu ni leen: "Waa, sama coro woon, nangu naa." Ñu ni ko: "Waa, léegi lan nga bëgg, lan nga bëggoon exactement?" Mu ni: "Man bëgguma woon dara lu dul sama coro bi bu mu ànd ak góor." Xale bu jigéen bi nag, biñ ko laajee, dafa weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee na kii li mu wax du dara, du ci dëgg, ndax waaj ci boppam bàyyante nañu yàgg na, te li tax ñu bàyyante wàllum fiiraange la. Moom ci boppam amul woon sax droit di ma nuyu ba may dogaale, waxatumal dara mu dogaale ki nga xam ne sama xarit la, sama far la, ñu ngi doog xamante, commencé am projet ngir def mariage, ndax waa ji moom yanul xawma ba yéegul bësul ku daanu. Noonu la ko xale bu jigéen waxee. Man nag kii ma am moo ma ni daf may takk, loolu warul woon a tax moom si boppam mooy dogaale. Waaye nag waa ji moom ci boppam aka biñ ko laajee, nee na: "Man jéggal naa ko ci xol bu sedd guy." Li mu wax daw na yaram, ndax mbëggeel dafa fort. Moom it muy gentleman, baal na ko. Waaye nag li nga xam ni moom mooy wàllum ndàmpaay tamit, nee na nañ ko waxtaanee seen biir rek ci ñaari famille yi. Waaye nag procureur ba moom nee na mbir mi du demee noonu. Nee na nit waroo koo dogaale di ko duma ci maale foro, dóor nii rek comme ça, mel ni ko sa xel mi ñëwul. Nee na loolu moo fi dul jàll, ndax kii birig bi mu ko dóor ci loos mënoon na koo rey, te muy dëgg. Noonu mu ni ci histoire jigéen kese, simple jigéen moo tax yow nga def lii, yow moom kenn mënatu laa miimal dara. Ba tax na nag procureur ba nee na nañ ko tëj 6 weer yoo xam da koy ñam foofu sa ndungu siin, su ko defee mu toog xalaataat ci ëllëgam. Noonee tribunal ba moom daal dinay dàqandi mbir bi ba le 16 juillet 2026, muy 16 fan ci weeru juillet, ngir mën a nag xool naka la wànnent di mujjee gëtam. Kon lii fii laa leen koy tegal, sama gars yi. Waaye nag di laaj ndax jigéen jar na lii? Donc moom mooy question bi nga xam ne dama koy samp. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah ci benn numéro. Jërë ngeen jëf.